Tabaski di feet boo xam ne dañ cee tàmm sol yére yu yees. Moo tax tailleur yi di ci bëri ay ñaw yu ñu leen di indil. Donte jamono naqari na, ñiñ ci dajeel ñoom nangu nañ ne mbir mi mi ngi dox bu baax.
Waaw, ñi ngi ñëw bu baax a baax de, wax dëgg yàlla.
Oui, alhamdulilah, clients yi ñu ngi leen di gis bu baax a baax, ñu ngi ñëw bu baax, oui.
Waaw, client yaa ngi ñëw, wax dëgg yàlla ñu ngi ñëw bu baax a baax. Xam naa nag daan naa fi gën a dox, waaye alhamdulilah ñu ngi sant bu baax.
Client yi waaye ñi ngi ñëw bu baax a baax, ñi ngi ñëw bu baax a baax, ndax boo seetloo daanaka ñi ci ëpp fi mu toll nii màggal ak tabaski la ñuy ëpp lu ñuy ñawlu. Tabaski bi daal moom ñaw yi daal alhamdulilah daal ñëw na bu baax a baax daal.
Client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, wax dëgg yàlla moom ñu ngi ñëw, ñëw yu amul fenn.
Coow diggante client ak tailleur bëri na lu muy am. Li ko sabab mooy yenn tailleur yi nga xam ni dafa bëri ñaw yu ñuy jël te duñu respecté seeni kàddu. Waaye ñii ñoom nee ñu bépp engagement boo xam ne jël nañ ko ci tabaski bi dañ koy respecté.
Bi de xanaa ñu ngi koy gérer de. Xam nga tabaski moom dafa yàggut, te ku la ci jox sam ñaw rek daanaka daf ci bëgg a jot. Looloo tax daanaka daal dañuy limiter li ñuy jël bu baax a baax. Moo tax duñ ci nangoo di jël ay ñaw yu baree baree bari. Xam nga bu dul événement da ngay liggéey normal. Léegi nag bu dee événement nag moom da ngay changer bu baax ni ngay liggéeyee, parce que ku la ci joxum ñaw parewut moom mën nga faa jaare sax tàqalikoog moom. Loolooy tax dañuy limiter dañuy limiter bu baax a baax li ñuy jël.
Te man bëgg naa client bi su ñëwee du mer. Li koy bégloo mooy mu ñëwee fekk ñawam pare. Moo tax li ma mën a ñaw dama koy jël. Tailleur bu dul baare rek mooy mën a desal ñaw. Te man nag su dinaa toll foo xam ne damay baare, du ma jëlati ñaw, ndax bëgg naa chaque jour boo ñëwee sa ñaw moom nga mën si jot, ndax ëllëg nga mën a ñëwaat. Ñuy jéem a bégal client yi rek, ndax place moom ka lay indi liggéey koo koy sa mbokk, soo ko bégalee rek du metti, waaye boo ko jaayee naqari deret rek dina metti si yow. Am na ñoo xam ne ñoom ñooy dàq seen client. Client moom bu ñëwee am na noo koy accueillir noo xamante ne day sawar a ñëwaat, donte la ngay def sax du ko neex sax dafay sawar a ñëwaat si yow.
Fexe muy jéem a àgg balaa seen borom di ñëw, comme li ci des bareetul moom ñu ngi ci daal, ñu ngi koy waajal comme ni ko ñëpp di waajal la.
Tailleur yi nag léegi ñu ci bëree bëri ay ñawi góor rek la ñuy ñaw, donte am na ci sax ñoo xam ni dañuy boole ñaar yépp, muy góor ak jigéen.
Bu dee ñun daanaka ñaw góor lañ gën a am na ñuy boole ñaar yi, am na ci ñoo xam ne ñaw jigéen kese la ñuy ñaw, mais ñun moom ñaw góor kese la ñuy ñaw quoi. Déedéet, gënu te yomb sax, waaye c'est que ku ci nekk ak sa domaine rek. Looloo tax ñun moom domaine boobu lañ jël, moom lañ gën a mën.
Ñaw góor rek la ñuy ñaw, waaw, ñaw góor rek la ñuy ñaw.
Maa ngi ñëw fépp, fépp laay ñëw, bàyyiwuma dara, ñëw góor ñëw jigéen yëpp.
Ñun moom ñawu góor rek la ñu ëpp lu ñuy ñaw quoi, ñawu góor rek loo ci bëgg ci ñawu góor incha allah.
Jamono ji naqari lool, xaalis manqué, ñoom tailleur yi nee ñu sentir nañu ko, donte clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, dañuy masla ak ñoom rek comprendre fi jamono tollu.
Waa xaalis moom amul, ndax bagage yi léegi tey yëpp ñoo yokku, mais clients yi tamit ñu ngi ñu ciy jàppale, ndax tey koo ñëw ne ko affaire yi dafa yokku rek, xam nañ ne bagage yi yëpp yokku. Am na client yoo xam ne moom xam nañ ne bagage dafa yokku, mais da ngay jël ci ki nga xamante ne boo nee ko dafa cher mu dolli la, jël ci nga xam ne boo nee dafa cher mu ne la aw ma. Boo ko xoolee rek di nga mën a dem, boo ngay jël ci kee rek def ki kee.
Xaalis xam naa maa ngi tuuti rek, xam naa maa ngi rek, ndax ku fi ku ni ñëw nga wax bu waxaale ak yow nga ko prix bi dana la xaalis, dana la wax xaalis amul wàññil, loolu lay wax. Xam naa xaalis xam naa manqué tuuti rek, mais taxul mu manqué lool lool moom.
Waaw, xaalis amul, waaye dañuy jàpp ci li ñu amakus néew rek, xam nga rek daanaka moom yemale bëgg-bëgg yi rek. Waaw, li nga amakus néew nga yemale ko bëgg-bëgg yi, tolloole ko, daanaka moo la ciy génn.
Xaalis bi de wax dëgg yàlla moom, ñun de ñoo am na lu ñuy gis de moom, mi ngi am de. Am na ñu naan xaalis amul, waaye ren moom wax dëgg yàlla tabaski moom jàpp naa ne xaalis am na ci moom, waaw, am na ci.
3 fan des ci tabaski gi, tailleur yu bëri arrêté nañ, jëlatuñ ñaw. Tas yaakaar di ci am yenn saay, moom moo tax ñoom ñuy ñaax seen moroomi tailleur yi ngir ñuy respecter clients yi.
Buñ ko mënee bàyyi xel daal xam naa mooy gën, parce que di jënd tissu jox la ko yaakaar ci lu dul jouru tabaski mu ñëw fekkul mu pare, loolu dafa metti, dafa metti trop. Buñ ko mënee di gën a bàyyi xel daal xam naa mooy gën. Depuis le 20 passé laa arrêté woon. Xam nga dama ciy sóoraale, maanaam xam nga samay client dama leen a tàmmal rendez-vous, te maanaam Ku jënd tissu pour tabaski rek moom am na yaakaar ni ko da koy sol. Loolooy tax daanaka bu parewul rek daf la ciy mere, moo tax ñuy limité bu baax li ñuy jël.
Non, instant bi moom arrêté nañ ko. Instant bi moom dañu bëgg incha Allah buñ ne suba la tabaski ñu fekk ñu lépp pare, nga xam ne clients yi dañuy ñëw rek ñu libéré leen seen ay ñaw. Non, pas xel mu dal rek, bëgg suñu ay clients kontaan rek, oui.
Samay rendez-vous maa ngi koy fonk bu baax a baax a baax. Képp ku wax suur suur ma la wax rek, soo ñëwee di nga fekk sa ñaw pare.
Ci góorgóorlu nag ñaare daanaka moom ku ci nekk heure bi ñu la wax ñaare ba boo ñëwee daal di nga fekk mu noppi. Tey daañu def lu ñu mën pour jël lu yem ba nga xamante ne bi dinañ ko àttan, maanaam daal duñ yenu lu ñu àttanut. Loolu nag moo ñuy poussé ba ku ñu wax délai daanaka dañ ko jéem a respecté incha Allah.
Suñ la joxee bis moom dañ koy respecté, moo tax waaw amaguma problème boobu wax dëgg yàlla.
Liggéeyub tailleur bu événement jubsee am na fu liggéey bi toll dañuy fanaan. Liggéey bu ne mel nag di jafe ci koo xamante ni jigéen la di sëy. Faatu mi ne moom mi ngi gérer lépp, muy liggéeyub kër ga ak liggéeyu palaasam.
Nga su ma xëyee damay xool li ci kër ga la fa war ma def ko balaa may ñëw doog a nekk ci sama liggéey, ndax xam nga ne liggéey bi ak sëy bi am na noo koy mën a gérer ñu ànd, ndax sëy bi daf ma fekkoon ci liggéey bi, kon moo tax ma mën ko xaw a mën ko gérer daal.
Su weesoo tabaski gi, dëkk bi nga xam ne moo di Touba bëri na lu ñuy ñawlu ndax événement yi dañ fee bëri, ndax bu tabaski gi jàllee rek ñu ngi waajal màggal Touba.